Lan la?
Ah mais.
Ah.
Wër na ma reer ju neex la reeree nag.
Doog a ñëw.
Dégg naa madama dàq ceeb Sénégal.
Waaw, loolu sax Yàllaa ko dogal.
Mais nuyu naa la.
Fay naa leen, bàyyi leen ci jàmm.
Sant nañu si loo ne.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax.
Mais tey bien zappé comme d'habitude.
Waaw, xam nga rek moom promoteur yi ñoom dañuy innové. Defal leen li ñu bëgg rek. Waaw.
Ci macha Allah, nga entamé benn gala de lutte, macha Allah. De pour le moment am nga 3 points, mais bii ñëw nga war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Ndiaga Dollé, bu ma juum moom nga am wala.
Doudou Sané.
Doudou Sané nga am. Ëcca Doudou Sané di mbëru mbapat, ku ko xam xam kan mbapat, ñu bëri si làmb ji bokk na si adversaire mbër yi nga xamante ni ñoo gën a naqari am adversaire. Nga jël ku mel noonu, préparation bi.
Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla parce que xam nga comme ni ma waxee, man maa wàcc ni damay dugg ci classe boobu, xam naa ne Doudou Sané mu ci biir classe bi. Kon nag bu ma leen mayee chance, mayu ma leen chance pour ñu daan ma, damaa ñëw pour jël classe bi comme li ma waxoon ci commencement bi rek. Yàlla dogal na nag bëri nañ, am nañ 3 points. Di encouragé sama adversaire muy Boy Jaxaw. Di ko ñaanal li nekk ci kanamam yéen gën a neex quoi. Doudou champion la comme mbëri yëpp. Ñu ngi waaj, ànd nañ ak suñu bopp. Incha Allah rabbi, le 28 bu ñu ñëwee dinañ gis beneen Garga 2 incha Allah.
Le 28. Mais amoo looy bàyyi xel si moom?
Non, mbër la comme mbër yëpp. Ñun ñoo bokk licence bi ñu dagg.
Mais Garga du wex na de.
Champion la, ndaanaan la.
Day bëri, day xeex.
Waaw, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Moom di ko ñaanal fekkee tal, di ko ñaanal sama bopp tamit ba le 28 avril incha Allah.
Te keroog bu ko gars yi joxee micro, moo ànd bu mu joxee micro, dafa ni moom bañ a toog année blanche moo waral mu dugg ci kalaaf bi, mais xam na ni kalaaf bi ñu fi nekk yëpp moo leen mën. Moom jàpp na ni instant yi moom doo leen sax ay nawlem.
Xalaatam la wax parce que bu fekkante ni du claf, yaakaar naa ne làmb boolewuñu.
Waaw.
Li ma def ci làmb bëri ma bëreel bëreewut ak ñoom.
Palmarès, waaw.
Comme su Yàlla dogalee ñu bëreel, moom xalaatam lay waxee. Waaye incha Allah le 28 soreetul. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Kon daal deux combats yi nga des yëpp fii nga koy préparé, doo génn?
Non, yaakaaraguma ko nag parce que mu ngi dépendre ci staffu Jàmbaar académie bi yëpp quoi. Maa ngi nuyu coach Souka, coach Lato. Xam nga di nuyu suñu grand, suñu lépp, Papa Sow, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak suñu di nuyu président écurie bi nag, Mame Père Ba, Mansour Ba, xam nga.
Waaw.
Di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa àndal. Ñoom Youssou Soy bu xam nga. Aman Kebe. Nuyu naa ñëpp daal. Yow sant sama waa dëkk nag, waa Ndande Fall.
Waa Ndande.
Waaw, ñaan. Am nañ combat le 28 avril, ñu jàpp ci bu baax a baax. Képp koo xam ne doomu Ndande nga rek, maa ngi lay woo nga dugal sa loxo bu baax a baax. Di sant sama grand Sadex Babou, El Hadj Badou, Badou Fall, ah El Hadj Babou. Di nuyu tamit sama benn grand bu ñuy wax Abdou Aziz.
Abdou Aziz.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax depuis France, ah ak soxnaam. Soxna maa ngi koy ziar bu baax. Ah gis nañ nganale yi, gis nañ taxawaay bi ak jàppale bi yëpp. Di sant sama soxna tamit bu baax a baax.
Boo ko santul xam.
Waaw, di sant tamit sama goro yi, di sant sama bàjjen Maam Seck Seck, sama yaay.
Koo koy mën ceeb.
Ci mbaan.
Ku mën ceeb.
Ah sama yaay Thierno Seck daal, maa ngi leen sant bu baax a baax.
Mais Gar
Ana oustaz?
Oustaz mu ngi fi, mu ngi ci jàmm. Modou Xarañ Lo ñu ngi lay Non, bàyyeegul.
Mais gars yi dafa bàyyi.
Mais Garga.
Waaw.
Doudou Sané nee na nangul na la sëb mën a bëre, mais nee na li mu bëre bëre woo ko te ëppoo ko doole, dàqoo ko xeex. Nee na da nga xam na ne ku am sañ-sañ nga, mais dàqoo ko sañ-sañ.
Man daal li may wax.
Gënoo ko ëpp sañ-sañ.
Ñun naan saaga yàkkamtee xeex la. Yàlla dogal na ñun ñaar ñoo war a daje, wax ji jarul muy bëri.
Ah mais fa wax ji bëri na ndax Doudou Sané nga am.
Doudou Sané nga am de.
Champion la.
Roi Sané.
Mbërëkatu mbabat la, xam nañ ko, ñun bëri nañ mbabat aussi, xam nañ xamante nañ quoi, comprendre nga. Ñun daal li ñuy wax mooy yàlla nañu Yàlla may fekkee tal.
Waaw.
Le 28 avril incha Allah.
Mais bu ñëwee ni moom xeexatul, day bëri.
Loo ma déglu.
Day mbapat.
Non, Doudou xalaat na ñëw mbapat ak man.
Looy wax ni Doudou ku ko xam-xam ci mbapat.
Non, déggoo la ma la wax, képp kuy staffam doon ko kaay mbapat ak Garga 2.
Bu sampee jaaga na xeex ak yow.
Loolu tamit yaakaaruma ko. Ñun daal li ñu ñaan mooy yàlla ñu Yàlla may fekkee tal ba le 28 avril incha Allah, Yàlla may ñu ndam bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Mais yow mun nañoo xaar foofu dóoral ma dóor am dóoral joxal am Njaay indil.
Am njaay indil jóg.
Xam nga Xam nga Garga chaque jour ak fi muy génn contre Boy Jaxaaw leneen lañ doon xalaat, gis nga tey dama ko duma daan ko, comprendre nga.
Déedéet, du ko def.
Mais Boy Jaxaaw du Doudou Sané, xam nga ne Doudou Sané bokk na ci mbëru simple yi gën a ës.
Da ngay déglu, bu dee Boy Jaxaaw li mu am ci kaaw Doudou Sané amul. Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Voilà, kon nag li ci kanam raw di bët le 28 avril incha Allah, rendez-vous.
Yow daal sa moom confiance ngay dégager moom.
Kaay ubbi fii ñu dem.
Oh të kos bi.
Kos bi.
Jël ma kos bi.
Saaga yaa xam day xeex la.
Mais waa ji.
Cey Doudou Sané.
Mais Garga mii.
Doudou am na problème de.
Mbër la de. Lamba tëri di rek, waaye instant yii war na ko fekk mu dépasse fii si lamb yàgg.
Am sarax la.
Të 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 sarax ma lu ma sarax kenn du ko gis. Lu ma sarax bu kenn gis kaal pour moom xaalis la ma sarax. Gis nga lu mu sanse.
Moo tax Kalidou gestu na la.
Gis nga lu mu sanse.
Cey mbër, dégg li dama ko soloon arène nationale ku ne di wax. Daal yi nga sol nantee ko xam.
Cey.
Lii nga sol mbëri xamuñu ko de, nantee ko xam nantee.
Sañse nga.
Merci beaucoup ah.
Ay Garga 2.
Boy Jaxaaw moo war ñëw ne Adversaire de Doudou Sané.
Ay Garga 2.